Waaw, bisimilah mbokku patriotes yi, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ko ñaanal mboolem patriotes yi, di nuyu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi. Waaw, di dellu si waat rek comme niñ ko baaxoo di def, nekk ci combat bi. Combat bi jeexagul. Li gën a jafe ci combat bi nag ci liñ dugg si nii, ci période boobu lañ nekk. Loolu il faut que ñi nga xamante ni ñoo taxaw pour Sénégal changer, ñi nga xamante ni ñoo taxaw ngir ñu delloo si suñu dignité, récupérer suñu réew, doxalal ko suñu bopp, ndax mun see gis suñu njariñ, nañ xam ni li gën a métti ci combat bi ci lañ nekk jamono bii. Macky Sall premier mi-temps la woon, comme ni ñu koy waxee toujours rek. Deuxième mi-temps bi ci lañ nekk nii te moo gën a métti. Gis ngeen li xew ci dëkk bi. Voilà, ñu xamee ko noonu. Léegi toujours rek ci élection législative yi nga xamante ni ci lañ jëm ak solo bi nga xamante ni moom la porté, mu doon solo bu kenn mënut a natt. Njariñ bi élection législative yi ñu jëm am, fu ko waay takk weesu na ko. Loolu dama bëgg mu leer, na leer ñëpp. Patriotes yi, yéen ñi fi nekkoon démb, dama bëgg ngeen xam ni assemblée nationale bi genre Macky Sall la rek. Waaw, assemblée nationale bi genre ko Macky Sall la. Dama bëgg ngeen xam ne nasaraan si, tubaab yi seen bopp dinañ làqu ci ginnaaw ay candidat ci réew mi. Waa opposition bi, tubaab dina am tubaab yu leen gunge, wala boog tubaab yi dinañ leen gunge en fait. Ku ci mel ni Amadou Ba, ku ci mel ni Macky Sall, Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, ñoom ñëpp ay candidat wu nasaraan si lañu. Dama bëgg mu leer leen, ay candidat wu nasaraan si lañu. Opposition bii ngeen di gis Sénégal, Sénégal taxu leen a jóg, seen bopp sax ñoom taxu leen a jóg, parce que bu leen seen bopp taxoon a jóg, dinañ nekk ci côté askan bi, dinañ féetee askan bi. Waaye comme que ay tappalekat lañ, c'est-à-dire ay naxaatekat ñu, ay naxaatekat lañu, c'est-à-dire ay politiciens professionnels lañu. Politique moom lañ def seen métier. Même ñi nga ci gis sax ngeen jàpp ne am nañ métier, certes am nañ métier, mais seen métier bi gën a maanaam bi ñu jiital, bi ñu féetale kanam mooy politique. Dara warul ko nag lu dul ay contrat yoo xamante ne ak ay alliance yoo xamante ne signé nañ ko ak tubaab yi. Yaa ngi dëgg, te tubaab yi fulla ak fayda la ñuy doxee. Ñoom boo ko waxantee ak ñoom, da ngay respecté li nga waxante ak ñoom. Waaw, boo demee nag ba mënatoo, bu baax ñu nangul la, comme Macky Sall rek. Tubaab bi ñu demee xam ne Macky Sall mi mënatul, rawatina askanam ñoo jóg jàkkaarloog moom, tubaab yi ci lañ soogay d'accord. Mais tant que amuñu askan bu taxaw seen kanam, ñoom tubaab yi seen candidat yi dañ leen di jàppale jusqu'au bout. Vous voyez, dama bëgg nag ngeen xam loolu, dama bëgg mu loolu mu leer sénégalais yi. Élection législative yii di ñëw, tubaab yi dinañ dooleel opposition bi ngir sunu pétrole bii nga xamante ne ñoom ñoo ko yor jamono bi, ñu mën ko continuer yor, sunu gaz bi ñu mën ko continuer yor, sunu or bi ñu mën ko continuer exploiter. Parce que loolu lii tax ñoom ñu perte ko mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak Pastef ak Sénégal récupérer assemblée nationale bi, di fa voter ay loi yoo xamante ne ay loi wu réew mi lay doon. Yaa ngi dégg, loi wu sénégalais yi lay doon, ay loi yu nuroog askanu Sénégal, ay loi yu nuroog suñuy gëm-gëm, ay loi yu nuroog suñuy bëgg-bëgg wala suñuy intérêt. Bassirou Diomaye Faye ba tey téyeegul pouvoir bi, téyeegu ko. Ousmane Sonko ba tey mook Bassirou Diomaye Faye téyeeguñu pouvoir bi, fal nañ leen rek. Te loolu li xewoon assemblée nationale jamono yëpp ci ginnaaw ba Bassirou Diomaye Faye ñëw tas ko, loolu moo leen koy wan. Xam ngeen ni assemblée nationale bi nga xamante ne moo fi nekkoon, bu fekkee assemblée nationale bu mel noonu moo fi nar a amaat, kon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fal bu ñu leen fal amul benn njariñ. Loolu dama bëgg mu leer sénégalais yi, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Parce que assemblée nationale bi day doon boo xamante ni day bloqué réew mi pour seen i intérêt ñoom personnel ak intérêt tubaab yi nga xam ne ñoo ne seen ginnaaw. Dama bëgg ngeen loolu ngeen xam ko. Opposition bii, tubaab yi nekk seen ginnaaw ay lobbyiste lañu, ay lobbyiste yu leer nañ lañu. Loolu il faut que sénégalais ngeen comprendre ko, rawatina yéen patriotes yi nga xamante ne yéen a taxaw pour joyante réew mi, yéen a taxaw pour honorer seen i maam, yéen a taxaw pour honorer suñu frères yi nga xamante ne ñu ak ñoom ñoo àndoon démb ñu rey leen, pour honorer leen.
Pour maanaam delloo leen njukkal suñu frères yooyu, il faut que ñu jël Assemblée nationale bi teg ko ci loxo Bassirou Diomaye Faye, mu jubbanti réew mi. Dama bëgg mu leer: réew du ay fo, réew du ay caaxaan. Voilà. Su ma jógee ci loolu nag, dama ñëw ci nga xamante ne mooy Cheikh Tilim Seck. Cheikh Tilim Seck, dëgg naa la nga dem temps yëpp nga nekk ci plateau télé yi di daw, dégg nga, di wax wax ju bari. Cheikh Tilim Seck, rawatina nag waa Pastef yi nga xamante ne ñoom nga siiñ fang, parce que xam nga ne waa Pastef, tant que ñoo ngi nekk Sénégal, yéen du ngeen fi naanee ñeex. Xam ngeen loolu, du ngeen fi naanee ñeex fii. Cheikh Yérim Seck, ci ay tappale képp nga nekk, ci ay fen rek nga nekk. Cheikh Yérim Seck, ci ay tappale nga nekk. Bul ñu fontoo. Li ngay wax noonu dawul suñu yaram. Ay yéen da ngeen nekk fii, ah, du ngeen may nit yi wax, wala ku wax ngeen jël ay waxam déformé ko. Boo fi waxee loo xamante ne nii ay kàcc la, Cheikh Yérim Seck, munoo muus ak waane ak rambaaj yow ba duñ la ko fàttali sa kàcc yooyu. Ñi nga ki nga toogal nag keroog barki démb di wax mooy Ayib Daffé, kilifa la. Moo tax rappelé wu la sa fen yi nga xamante ne yow Cheikh Tilim Seck fen nga ko fii. Rappelé wu la sa manipulation yo nga xamante ne nii Amadou Ba bi mu la engagé nga ñëw di ko manipuler Sénégalais, tàmbale ko si bind sa livre boobu noonu, di ci yàq deru Ousmane Sonko ak deru Macky Sall pour mettre en avant ki nga xamante ne mooy Amadou Ba. Da ngeen di dof doflu, da ngeen di dof doflu. Xam ngeen ni li ngeen nekkee, Sénégalais yi xam nañ ko, te xam ngeen ni mun leen jaar Sénégalais yi fenn, rawatina waa Pastef, mun leen jaar Pastef fenn. Xam ngeen loolu. Jaru nga dem ci plateau télé, yow Cheikh Tilim Seck laay wax, ngay victimiser wu. Lu ñu bëgg a diaboliser, ñun mënoo ñoo diaboliser. Utiliser le terme bu la neex. Yaa ngi dégg ay pastefien, ay Sénégalais six, xaw ma lan ak lan, sa genre terme yooyu nga utiliser. Ñu mënoo ñoo étiqueté. Cheikh Tilim Seck, yow bu ñu la étiqueté wul, mënoo ñoo étiqueté yow, ndax tappalekat nga, dégg nga, journaliste prostitué nga. Waxuma ko, sa mbokk journaliste moo la ko wax, Serge de Beckett. Damal nga lire ay citation Serge de Beckett. Yow Cheikh Tilim Seck lay waxal, damal nga lire ay citation Serge de Beckett. Moo la tuddee journaliste prostitué. Bindaloo askan bi, bindaloo journalisme. Yaa ngi dégg, ay mais maanaam le bon payeur ngay bindal. Amadou Ba moo la jël nga yor communication bi, yow ak Maïmouna Ndour Faye. Cheikh Tilim Seck, ñun nga ko séqal, ñun nga ko séqal, patriote panafricain yi nga ko séqal. Amoo foo ñu jaar. Te wax naa la ko, nee naa la Ayib Daffé moo yaru. Moo tax keroog rappelé wu la fen yi nga xamante ne feneen nga ko fii, say analyse tappale yooyu nga fi defoon, dégg nga, bëgg a détourner attention au Sénégalais, bëgg a détourner li nga xamante ne moom mooy, c'est-à-dire regardu Sénégalais, c'est-à-dire li nga doon def. En vérité, dama bëgg wax Sénégalais yi ngeen xam lan la Cheikh Yérim, Cheikh Tilim Seck, lan la doon essayer avant élection yi. Bu ngeen ko gisoon temps yii mu toogoon naan waaw, Bassirou Diomaye Faye mënul nekk candidat, dellusiwaat na waaw, parce que mënul am 34 %. Yooyu Cheikh Tilim Seck doon wax, xam nga lan la si jublu woon? Parce que Amadou Ba dafa amoon intention wu forcé ni moom moo gagné. Lii moo nekk ci ginnaaw Cheikh Tilim Seck la mu doon wax, genre prévision yooyu, genre météo yooyu mu doon def. C'était pas di, yaa ngi dégg, ay analyse, parce que dégg naa ko mu naan waaw, booy analyser da ngay am ay données yi ngay am et cetera. Amoo woon benn donnée ci li nga doon wax. Cheikh Tilim Seck, yow laay waxal. Li nga fi gisoon si ay sondage, parce que dégg naa nga naan ay sondage génn na, te sondage yi li taxoon sondage yi joxoon 50 %, c'est parce que Bassirou Diomaye Faye waruloon nekk candidat. Doo bàyyi fen, propagande nga doon def. Da nga doon préparer Sénégalais yi à ce que bu Amadou Ba génnee ne moo gagné, Sénégalais yi fekk pare nañ, d'accord nañ ko, accepté nañ ko. Lii nga doon dox, lii nga doon dox, yow Cheikh Tilim Seck, lii nga doon préparé. Joxe woon ay sondage, joxe woon ay prévision, da nga doon def li ñuy wax propagande nga doon def, prosélytisme nga doon def. Da nga doon préparé psychologie sénégalais comme bu ko defee Amadou Ba bu génnee daan ne moom moo gagné, sénégalais yëpp d'accord ne Amadou Ba moo gagné, parce que Cheikh Tilim Seck waxoon na ko. Yow yaay kan? Yow yaay kan yow ba say wax ñu siy dóor suñu doom? Yow Cheikh Tilim Seck, la nga foog ne xamuñu la. Te xam nga ni Macky Sall moo yàqal Amadou Ba, tu le sais. Macky Sall moo bloqué Amadou Ba. Te Macky Sall mu ne bu fekkee am na lenn loo xamante ne dama koy reconnaître moom Macky Sall ci li mu defal Sénégal pendant ces 12 ans, loolu la li mu bloqué Amadou Ba. Macky Sall bu loon moom wala bu àndoon ak Amadou Ba ci li Amadou Ba bëggoon, Amadou Ba da doon forcé ni moo gagné élection yi. Fàttaliku leen moment bi ñuy joxe résultat yi, bu fekkoon am na ñoo xamante ne ñu ngi doon suivre Walfadjri, Amadou Ba dafa dépêché ay éléments am ci plateau télé, yóbbu na am ku mu yóbbu wal si boor ngay daan am ku mu indi Walfadjri pour ñu wax ni pour mu détourner, maanaam détourner li nga xamante ne moom mooy, c'est-à-dire résultat yi doon génn, joxe ay ñaata xama Joxe xaw ma ñaata commune ne moo ko gagné. Ba waa Walfadjri ñoo ko, c'est-à-dire ñoo ko rectifié ci saa si. Booy kii nu mu tudd sax, Ayoba Faye, Ayoba Faye, parce que Ayoba Faye mi ngi doon, c'est-à-dire mi ngi yoroon résultat yi, c'est-à-dire live and direct, mu ngi ko doon recevoir li nga xamante ne moo doon génn ci bureau de vote yi. Ayoba Faye mu ngi ko doon jot live and direct. Bi ko waaj waxee, Ayoba Faye jag maanaam rectifié ko ci saa si, ci saa si, joxe ay département, ne joxe xam nga ñaata ne Amadou Ba moo gagné 36 département, Diomaye Faye moo gagné 12 département, di maanaam dëpp li nga xamante ne mooy chiffre yi, parce que loolu intention bu lañu amoon def. Amadou Ba jour boobu noonu, fàttaliku leen, moom ci boppam dafa bëggoon génn ci guddi gi def déclaration. Déclaration bu Amadou Ba, li mu ci bëggoon wax mooy moom moo gagné. Dégg na nag ci ay rumeur ñu ne Macky Sall moo ko ne bul fii def déclaration, yow bul ñu fontoo, parce que Amadou Ba dafa préparé woon journaliste yu bëri la corrompre woon. Journaliste yi ngeen gis Macky Sall invité woon leen palais. Ama su ngeen Macky Sall invité woon ay journaliste palais ba ne leen baal na leen bor bi. Macky Sall li mu si jubloon mooy bloqué Amadou Ba, parce que xamoon na Amadou Ba, c'est-à-dire corrompre na journaliste yu bëri ci loolu mu bëggoon def. Mais xam nga ne Amadou Ba mënul jox journaliste yi 40 milliards. Léegi nag Macky Sall bu nee journaliste yi baal naa leen seen bor bi 40 milliards yooyu, journaliste yi loolu moo tax ñu taxaw ci neutralité. Mais journaliste yi ngeen gisoon palais yëpp, ils étaient prêts fekk si Amadou Ba ci li nga xamante ne moom la bëggoon. Ba ci Walfadjri, ba ci booy Cheikh Niass, man je vous le dis, ba ci booy Cheikh Niass, rappelez-vous Cheikh Niass, avant ñu dem ci élection, lan la waxoon? Amadou Ba mooy meilleur profil. Leen xamul ñan ngeen ko seexal. Gis ngeen jeunesse bii ngeen gis nii, da ngeen leen xeeb te ñooy lakk seen gat. Jeunesse bii ngeen xeeb ñooy lakk seen gat. C'est que vous, en fait, yéen da ngeen a tardé ci àdduna. Jeunesse sénégalaise bi dañ leen a raw, c'est-à-dire population Sénégal bi dafa raw ay politiciens am, te politiciens yi xamuñu loolu. Ousmane Sonko mi ko comprendre nag, gis ngeen ko. Ousmane Sonko mi comprendre askanu Sénégal, xam askanu Sénégal, xam ay problème am, xam psychologie sénégalais bi. Ousmane Sonko, gis ngeen ko, gis ngeen Ousmane Sonko. Contrairement ak ñoom nag, ñoom dañoo jàpp ni askanu Sénégal bii ak askanu Sénégal 1960 ñoo yem. Politiciens yi looloo ne seen bopp yi. C'est que même vision bi tubaab bi am ci nit ku ñuul, moom la politicien sénégalais yi am ci sénégalais yi. Loolu nag moo lakk seen gat yi ñoom ñëpp, te ce n'est que le début. Cheikh Niass laa leen wax, rappelez-vous, Cheikh Niass sax dafa tombé woon ci ay filet Amadou Ba. Cheikh Niass bu muy génn fii moom, Cheikh Niass di wax ne Amadou Ba mooy meilleur profil parce que lii, parce que là, parce que lee, ah moom Cheikh Niass. Te bi muy wax loolu moom Cheikh Niass, Diomaye Faye candidat la woon, te Diomaye Faye moo gën a jàng Amadou Ba. Diomaye Faye moo gën a jàng Amadou Ba, def impôt domaine presque 15 ans yi fa Ousmane Sonko def, Diomaye Faye moom la fa def, te kenn mësu ko toppee fukki dërëm, kenn mënu ko toppee fukki dërëm, amul benn faute bu Diomaye Faye mës a def impôt domaine. Ousmane Sonko ngeen dégg, mais Diomaye Faye, même parcours bi Ousmane Sonko la am, même parcours bi Ousmane Sonko la am, moom la Diomaye Faye am. Ba pare Diomaye Faye moo ëpp diplôme Amadou Ba, gën ko jàng, gën ko neex xel, ëpp ko ay notes. Amadou Ba politique moo ko indi fu mu nekk nii, te sàcc la moom Amadou Ba, c'est un voleur. Vous voyez donc Cheikh Yérim Seck, yow laay waxal, tëjal sa gat, tëjal sa gat, sa victimisation bi nga bëgg a maanaam teg nii pour jéem a jaar amaat benn genre crédit fii ci dëkk bi, doo ko fi am fii, doo fi am crédit yow Cheikh Yérim Seck, yow laay waxal, yow crédit doo ko am ci réew mi. Yow doo fi waxati lu Sénégal di dóoree doomam, jarul victimiser wu. Te des na ñeneen, di ngeen dégg ñeneen, ñeneen dinañ génnaat, lépp rek pour préparer élection législative yi. Seen yooyu ngeen di wax dawul suñu yaram. Réew mi force dañ koy defar, force dañ koy jubanti, force kenn mënu ci dara. Dégg naa nag am ñeneen ñu génn fan yi di wax ay waxu xaw ma lan, Ousmane Sonko day chantage. Ousmane Sonko soxlawul chantage kenn. Ousmane Sonko soxlawul chantage kenn. Voilà, Ousmane Sonko askan bi ñoo ko teg fi mu nekk ginnaaw bi ko Yàlla dogalee. Te Yàlla sax li askan bi bëgg moom la Yàlla nangu. Respecté leen nit ñi. Danoo demoon ci élection, ku ci nekk demal sa bopp. Ousmane Sonko demal boppam, yéen ngeen demal seen bopp. Yàlla seppi leen, tege leen na la jël Ousmane Sonko jox ko. Bu leen méttee da ngeen dem ngeen kalaame ko Yàlla. Ousmane Sonko falul boppam, Diomaye Faye falul boppam, Yàlla moo ko fal. Fii nit mënul fal doomu aadama, ku mënoon fal sa bopp ngay fal, parce que yéen ñooñu di wax noonu, ku ci nekk amoon nga sa candidat. Lu tax falu leen seen candidat? Bu fekkee li ngeen di woote dëgg la, bu fekkee li ngeen wax dëgg la, lu tax falu leen seen candidat? Parce que amoon ngeen candidat, yéen amoon ngeen candidat, seen candidat amul 1%.
Respecté leen nit ñi, respecté leen choix wu peuple sénégalais bi. Li woon woon na, gis ngeen li woon woon na, parce que le respect, il est réciproque aussi. Nit ki boo bëggee ñu jox la cër, da ngay joxe cër boobu. Fii buur amu fi, yëlenti amu fi. Sénégal du réew moo xamante ne ni buur moo ko jiite. Sénégal yëlenti nekku fa, Yàlla yónniwul kenn. Ki Yàlla yónni mooy Seydina Mohamed. Dem na, jeex na, c'est terminé. Dañuy mën a joxante cër, ñu ànd ci ànd bu rafet. Xam nga, wala ku ciy politique nga ñëw jël sa position politique, nga assumer ko. Da ngaa amoon sa candidat wala yow da ngaa demoon élection, ànd ak dem confronter Ousmane Sonko, Ousmane Sonko maanaam jël ndam li. Ngeen bëgg fi wëlbati ko, bëgg a jaarale affaire bi feneen. Non, affaire bi amul feneen fu ñu ko mën a jaarale. Ay adversaire lañ, nañ des si adversité boobu noonu. Pas ay ennemis, ah, mais ay adversaire. Nañu respecté adversité bi nga xamante ne moo dox suñu diggante. Da nga amoon seen mbër andi Ousmane Sonko, samp mbërëm indi mbër Ousmane Sonko daan seen mbër yéen ñëpp. Kon ku ci nekk na nga assumer loolu quoi, assumer leen ko. Ku ci nekk nga continuer sa yoon, nga dem ñu xool, c'est tout. Ousmane Sonko soxlawu chantage doomu aadama, soxlawu chantage doomu aadama. Ousmane Sonko, il est véridique. Li muy def daf cee nekk, gëm ko, te loolu ñëpp seede nañ ko. Adduna yëpp seede nañ ne Ousmane Sonko li mu nekk daf koo gëm. Te Ousmane Sonko taxaw na, ñëpp di ko dégg, Yàlla di ko dégg, Yonent bi di ko dégg, àdduna di ko dégg, mu wax ne moom Yàlla la gëm te moom la wóolu. Point. Bu leen neexee la ngeen jàpp lu leen neex, mais askanu Sénégal moo ngi fii di juger, di atte. Te askanu Sénégal nag mooy Yàlla. Waaw, askanu Sénégal mooy Yàlla, Yàlla mbooloo mi mooy Yàlla. Te mbooloo mi, parce que mbooloo mi fi mu jëm fa la Yàlla jëm. Nañu respecté wante, nañu respecté wante. Ñun ci liñ nekk nii du ay fo, du ay fo. Ah, politique wuñu, duñu ay politiciens, ay Sénégalais yu set wecc lañu, bëgg suñu réew te muy dëgg si ñun. Ñu xam ne nag réew mi mënuñu koo jaarale, maanaam pour defar ko mënuñu jaar fenn fu dul politique. Te loolu moo ci dugal sax ñoom Ousmane Sonko. Réew mi mënuñu, buñ koy defar mënuñu jaar fenn defar réew mi fu dul politique, parce que politiciens yi ñoom ñooy jël décision bi nga xamante ne moo concerné askan bi. Ñooy wax ñaata la ñuy jëndee mburu, ñooy wax ñaata la ñuy jëndee gaz, ñooy wax ñaata la ñuy fay ci facture yi. Politiciens yi ñoo koy décider. Loolu du affaire u diine, du affaire u imam, du affaire u prêtre, affaire u homme politique la. Contrat pétrole yi, homme politique yi ñoo koy signé. Contrat gaz yi, homme politique yi ñoo koy signé. Donc ci politique lañ mën a jaar pour defar dëkk bi. Voilà, man lii laa amoon comme message bu ma jàllale. Patriotes yi laay waxal, élection législative yii, Bassirou Diomaye Faye, 150 députés la ñu war a teg ci loxoom. 150 députés, il faut que mu leer. 150 députés ba nga xamante ne loi bu ñu fi war a voté mu jëm ci intérêt askan bi, ñu voté ko sans débat. Voilà, c'est terminé. Bu ñu ko deful, barki Seydina Mohamed, li ñu fi xeex 4 at yi génn, li ci fi suñuy frères yi fi dee, ñi daw génn dëkk bi, dee ci géej gi, ñi dee ñu rey leen ci réew mi, billaay wallaay talaay, xolal, ça va rester nul. Yëpp day nul te warul nul, warul nul. Combat bi dañ koy mener jusqu'au bout, jusqu'au bout, amul bàyyi. Parce que bëri na si ñoom ñoo xamante ne nii, xam nga, bu ngeen fàttalikoo sax au début loolu lañ doon wax: ah gars yi dañuy manifester benn fan, 2 fan bàyyi. Fàttaliku leen, dañuy manifester benn fan, 2 fan bàyyi. Ousmane Sonko dañ koy jàpp, ñu manifester benn fan, 2 fan bàyyi, et cetera, et cetera. Xeex bi dañ ko def ci moyen, dañ ko xeex ci xel. Sénégalais bu nekk nag, rawatina patriote bu nekk, sa combat la. Assemblée nationale bi sa combat la, nga koy def, da nga koy def sa combat. Sensibilisation bi na taqarnaase fépp, chaque jour, tout le temps. Nañ sensibiliser Sénégalais, wax leen lan mooy njëriñu Assemblée nationale bu baax ak lan mooy musiba bi nekk ci Assemblée nationale bu bon. Te bu fekkee expliquer Sénégalais Assemblée nationale bu bon lu mu mën a def ci réew, exemple am na, exemple am na. Voilà, lii laa ne woon dinaa ko message, dinaa ko jàllale. Yaa ngi dégg, jël yoonu 17 novembre yàggatul, taf taf la, temps bi dafa gaaw. Voilà, wasalaam.